La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Nu ngi nuyoo nag ci turu jël Sëñ Fallu Fall ji, Sëñ Fallu Fall jël Sëñ Fallu, noo ñaan sunu Boroom yàggal loolu ak dundam te wéral nu ko, mooy njaboot Sëñ Fallu Fall gépp ak njaboot Sëñ Fall gépp ak njaboot Sëñ Tuubaa gi. Moom mooy waxeenu murid yëpp jaar ci bunt nag ba dajale yoon wi. Dafa am ndigal loo xam ne daf noo dabaat nag te ñëpp jotuñ ci yoon, ndax suñ daan bay baxee, suñ amee ñaari ñetti fan ci mbale mi ba ko ñeenteel luy dem bay armée Tuubaa baxee yoon nag moom noo tàmbali ci ndaje yu jëkkee di ko wax ni ñetteel bi fan lay doon, ndekee ñoom noo jaawaloon booba fa fàtte na moom gaa day daal kun bind ko ku yàlla loolu jaawale rek la, doo jaawale ñetti fan yi ñeent yi. Waaye nag ñun suñu noonu xëy leen gaay ba ma koy fan de ñun fu nu xëyloo rek moo tax suñ jot nag ci kilifaam nag mu jotee ci kilifaam ni ngeen xamee suñuy wax suñu waxin rek nu bëgg a xëy nag suba ci àllarba ji ci Tuubaa waxee nu bëgg nag ku jot ci kàddu gu ne noo maa def ba jotli ko rek sa njëriñ ci yow, ndax bay armée di baxee te nu ni xëy doo féer Tuubaa nag nu bañ gàcce dal nu ci armée yi, ndax néeg bay fanaan ku ne am nga fa baxee am nga fa am néeg, néeg ba nag bii ngay fanaan ci àdduna nag nga defar ko ba mu set wecc nga bàyyi ba nga xëy mooy su néeg bu mujj. Nuy bay Tuubaa gii, nuy bay baxee nga ne Tuubaa gii ko te demoo ci te amoo ngant, loolu daal bu mu dal mukk noonu murid yi. Waaw, nun ñi xëy ñun suñ bunt ci lislaam de mooy Sëñ Tuubaa, waaye suñ bunt nag ci Sëñ Tuubaa mooy Serigne Fall. Ñun ñi xëy suñ bunt nag ñun ci Serigne Fall mooy sëñ Modou Aminta, ñoo moom kàddu yi sëñ bi soññee, ndax jëwriñ ju ne sëñ naa sonn ñëwee seen jëwriñ, moo tax sëñ Fallilu di sonn njëw sëñ Modou Aminta gi. Waaye ni ko daan dégg rek murid bu waxee bëgg na cee bokk soññe bi it, moom bu soññee soññee la kilifaam, te kilifaam bu soññee soññee la kilifaam, kilifaam nag mooy jëwriñ yoon wi. Kon nag kooku bu soññee day mel ni ab soññee mbat na sëkk. Mu di ko tàmbalee ci rakam yu baax yi di leen fàttali ni la tax waxuñu ko woon booba li daan jàpp mu ñeent fan yi, waaye ginnaaw suba suba la nag ci yemal la ba ay ji na ko ñëpp jàppaat ndigal moom lu mujj ëpp doole. Jëm Sëñ Tuubaa waxoon na ko Sëñ Modou daal nu ñaan suñu moom doon ngërëm suñu Cheikh Abdou Khadre Mbacké. Te kon lii la nu mujj digal. Kon sant nañ suñu borom nag noonu de ginnaaw baxee la nu yem lool, su doon Jolof ak Saalum yi nu dem foofu, kon foofu ginnaaw baxee la yem nan ko fannoo rek nag. Te kenn ku ne daal na fexe ba am ku ni diwoo ma ko wax rek, loolu doy na. Bu ko defee murid daj ñu ñaan suñu borom nag, ñu ñaan suñu borom daal ngërëm luñ ci mas am, ndam luñ ci mas am, sama borom defal na lu ko ëpp ci liggéey suba bii nga xam ne ñu daaw ba ren ba mu setee daaw ba tey ren ku ne ma ngi sa xol ni kët. Su neexaan nu mooy itam baxee suñu tool la ba ñu ñoroo gerte ba xam na balbale daan bay bayaat balar ñi balbale daan bay ñeent yoon, am ñoo xam ne bu seen tool na tooy booy nu bay ko ñeent yoon. Su neexaan def noonu itam bay armée ne ñaar yoon ba ñett, su ñu mën la ñaar mën ñett suñ ko bayee ñaar yoon du booy mukk. Te waaye ren ji ñoom ñax mi borom faaw mu andi nag ñeneen ci bari ñun ci jàppale te du ma ñàkk, ndax ñi dem bu yàggul la xam ne ku jot ni doo fekk dara da nga am mbett mu rëy ni ñëpp ñëw rek da di bëggu sëñ bi yaram su bu toon doomu aadama yi def la ko jinne yi mbaa malayka yi, waaye dafa mu am ak bëgg ma. Kon suñu baa ngi soñ ñëpp ci sant ñëpp ci gërëm ñëpp ci liggéey bi nekk nag moom aw doxee nag dajaa doon ab quartier daa mel ñu ne woon quartier sangam la nga xëy nag suba rek noonu dong la ko suñu waxee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Noonu soñ ñëpp rek ci turu Sëñ Fallilu ak turu kilifaam yëpp.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.